Ñaatam ak sujet bi nga xamante ni moo jëm ci jàpp sa fulla am handicap war la tere warta tere am jom ñaatam.
Maa ngi lay nuyuwaat Pape Cheikh, di wax téléspectateurs yi comme niñ koy defee àjjuma bu jot. Li waral nag décomplexé jàpp sa fulla mooy am na ñoo xamante ne dañuy dund ak laago, ñu judduwaale ko mu dab leen, wala mu nekk loo xamante ne ni Yàlla moo leen ko bindee. Ñu ngi ci jàpp seen fulla di liggéey seen liggéey, waaye tamit ñu nekk fu nekk ci àdduna bi. Loolu dañ koy waxaat Pape, ndax voyagé nañu, gis nañ ñoo xamante ne ni ñu ngi seen liggéey, ay directeur de société, nekk ñoo xamante ne ni ay njiit lañu, am ñoo xamante ne dañ leen respecté lool ca la ñu doon ak la ñuy liggéey, te dañu am laago bi. Donc mu nekk loo xamante ne tey ji dañ ko andi ci Yeewu Leen ngir gën a gindi téléspectateurs yi. Kon tey fii ci Sénégal, fii ci Dakar, rawatina Liberté 6, doxantu nañ seeti koo xamante ne ni ci salon la nekk, la muy liggéey ak la muy def ca biir salon ba am solo lool. Ma bëgg ñu seetaan ko, dellu si waat ak yéen.
Yàlla sunu borom fa bind doomu aadama, waaye yamalewu leen dafa may.
Maa ngi leen di nuyu, di gërëm waa TFM, yéen mi ñëw fekk ma ci salon bi. Man handicapé la, waaye man bëgg ma toog sama kër, toog def ma dara daal, loolu daal neexuma. Ma jóg ma liggéey utal sama bopp dara moom gënal ka ma toog kër ga def ma dara. Man couture laa doon def, dama doon toog di ñëw sama kër, daa doon am sax ay client. Après c'est la amee liggéey ci salon bi, ñoo commencé di liggéey fii ci salon bi. Suñu maa kër ñu ngi may encouragé, ñu ngi may encouragé parce que sama yaay, sama belle sœur, sama mag yëpp dañu may encouragé sama liggéey bi, parce que ñoom tam dañu may jàppale. Sama déplacement bi métti na tout, parce que itam damay dox di ñëw pour liggéey, damay daan si yoon bi. Après damay jógaat kii, damay ba may jël mouchoir fomp rek kii fu ma kiiyee ak ma continuer waat, damay ñëw ba terminus jël fa kii, jël fa clando terminus ba Liberté 6, rond-point Liberté 6, ak ma jëlaat clando foofu ba marché bi, si marché kii bi, marché barak bi, ma wàcc. Lu may dox tam du bëri, ma soog ma yegg si salon bi. Sama benn tata bu baax moo ma boole ak waa salon bi, ak sama benn doom bu tudd Ousmane, borom salon mi ngi tudd Aïcha Diallo. Waaw, moom tam moo ma jàppale tam pour moo commencé liggéey ci salon bi. Damay xool clients yi lu ñu bëgg a def, ma jàppale leen si defal seen bopp. Yi temps ma raxasal leen seen bopp, temps ma shampoing, yi temps ma létt, yi temps ma renversé, yi temps ma maquillé leen tuuti. Du sama liggéey sax, wante léegi maa ngi commencé di mun liggéey bi. Man maay kees, man maay dañ xaalis bi si kees bi. Loolu lu ñu bëgg a génnee si man la ñuy ñëw, ñu ne ma kat dañoo soxla lii ak lii, ma génnee. Après dañuy def compte bi fenn, ma ñoo xool li ma génne, li ma lu dépense bu dem ak dépense lu des, lu ma dépense bi, li ma génne ak li ma kii, ñu def tam, dañuy def tam versement. Fin mois dañuy compter versement yëpp, ñu xool ñaata la ñu versé, ñaata la ñu dépensé, ñu kii. Bu ñu toog, parce que boo nekk handicap nga naan da ngay toog sa da ngay gën a kii, da ngay gën a stressé sa bopp. Boo génnee nga xool loo mën a jàpp, ut benn métier nga def ko, moo gën daal. Moo gën si ñun handicap, mënuñu toog rek benn page naan dañuy xaar pour ñu may ñu. May nit du la may tey may la suba. Il faut nga jóg sa bopp, nga xool li nga mën a def, ban métier nga mën a def pour sa bopp, pour nga mën liggéeyal sa bopp. Parce que état bi tam daf ñu war a jàppale tam si suñu liggéey, ñun handicap daf ñu war a jàppale. État bi jàppale ñu benn yoon si suñu liggéey bi. Sonn ñu ma benn yoon si salon bi, lépp lu ma bëgg a def salon dañu may jàppale. Ñu ma sa yéen ma ne kat defal lii, defal lii, bëgg nañ ma trop, wax dëgg yàlla sonn nañu ma, kiiw ñu ma benn, bàyyi ñu ma benn yoon daal. Ñi nga xam ne dañu am seen doom handicap ñu nekk si kër yi, dañoo war a jàppale seen doom yi. Ñu def formation, def ay métier. Formation yi bëri nañ fi yoo xamante ne centre de formation yi bëri na pour ñu jàng métier, ñu mun liggéeyal seen bopp, mun demal seen bopp daal ñoom kese sans kenn jàppale leen. En tant que ñu am ñu suñu amee tam ku leen jàppale tam, mu gën leen doole daal.
Mu ngoog Kati la tudd, moom am na handicap mais jàmbaar la quand même.
Jàmbaar la, jàmbaar la Pape. Te li ñu gën a wax mooy dañoo tàmm di bu ñu toogee à l'étranger wala dara, nit ñi foofu liñ leen di wan ci visage yu koo xamante ne dafa am laago mooy fan la jógee, fan bi mu jàngee ak bi mu nekkee seen biir kër. Loolu léegi defe naa esprit de dépassement la ñu bëgg a def tey jii, mooy ki nga xamante ne tey dafa am laago, fan la toll, fan la yam ci ak dundam ak lan la ci war a def. Donc tey jii moo taxoon ñu dem seeti ki nga xamante ne mooy Kati. Fi nga ko gis noonu, moom mooy gérer lépp loo xamante ne day dugg ak di génn ci biir Salon bi ci xaalis. Dem na sax bay jàng li ñuy def. Dégg nga ko ci biir waxam, nee na fi mu dëkk dafa sori, waaye yenn saay day wàcc ci oto, waaye day dox tuuti daanu, yenn saay jug jël mouchoiram fomp, daal di jug, nee na romb nit ñi dem yoonam.
Ndeysaan.
Dem na ba léegi dootu ko defatu ko dara daal. Ci biir salon bi également nee na ñoom bu ñëwulee dañuy wéet, parce que moom moo yore seen yëpp. Am na ñoo xamante ne ni bu ñëwulee ñoom ci seen bopp dañuy woote téléphone wala ka fan la kat yi nekk. Donc dafa dem ba bokk ci li nga xamante ne mooy seen biir dund. Donc mu nekk koo xamante ne également dafa jàpp fullaam, jàpp liggéeyam. Appel bi nga xamante ne def na ko également mooy ñi nga xamante ne dañu am laago, nee na nañu dem jàngi, nañu dem wuti métier, nañu dem, parce que tamit ki lay may mënu laa may lépp. Ki lay dimbali da lay fekk ci dara mu dimbali la nga dem fa nga bëgg a dem. Te am na ñoo xamante Pape dara jotu leen te dañu soxla ndimbal, dañuy tàllal loxo. Donc ki nga xamante ne tey dara da koo jot tàllalul loxo, kooku dafa jar a jàppale.
Wallaay.
Am métier, am li nga xamante ne bëgg na ko ci xolam, waa këram jàppale ko, ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal jàppale ko, jàppale leen. Donc tey jii war nañoo mën a dem nag ci salon de coiffure yi, jël xale yi nga xamante ne dañu am laago, néew ma ñu jiital leen, waaye ñu jàppee leen comme ni ñu jàppee ki nga xamante ne dara jotu ko.
Waaw, bañ a am complexe, ouais.
Je pense bien que complexe yi tey ñoom laay gën a jox conseil boobu, di remercier waa salon bi Liberté 6, ndax ñoom tam bi ma ñëwee yaatal nañu ko, yaatal nañu ma également.
Waaw, c'est vrai.
Foo ak ree rek la ñu def ci biir li ñu def ci biir salon bi.
Ouais,
Donc am na solo tey jii ñu bàyyiwaat xel ci loolu. Ñi nga xamante ne dañu am laago nekk ci biir dëkk bi, métier bu mu mën di doon, ñu bàyyi leen ñu defee ko ni ñu ko xalaatee.
Ñu privilégié leen.
C'est important et des fois c'est des professionnels, c'est des gens yoo xamante ne nii dañuy jàng, faalewuñu ku leen di xool, faalewuñu ku leen di tàllal loxo.
Ah ah.
Te xam nga ni comme ni nga ko waxee léegi rek, Sénégal xaaratuñu. Segam ki nga xamante ne dara jotu ko, kenn xaaratu ko, waxantuma la ki nga xamante ne des fois da ngay topp ci ginnaawam, dox bi yeex sax nga ne ko waaye puusal fii, waaye defal ni ñàkkee ko
ñàkkee ka kersa.
Dëgg la de, dëgg la de.
kersa. Loolu yëpp dañ ci war a bàyyi xel. Dañ ci war a bàyyi xel. Loolu taxoon tey ñu dem seeti ko.
Mais Pape Cheikh, ñaatam li nga indi, c'est très important, parce que man je pense que fii Sénégal dañoo war a def comme ni ko dëkk yu bëri di defee, di privilégier léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo am laago.
Pape.
Parce que je pense que ci yenn entreprise yi, bu njëkk ba da doon am genre, disons, ku amuma am day, voilà, xaaj ak seen ci diggante, voilà, ñàkk yemale bi.
Xaajal seen, waaw, ñàkk a yamale bi
Mais léegi de plus en plus je vois que ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax
mi ngi amélioré
Parce que ñoom ñoo war a prioritaire ci lu bëri
handicap bi, voilà. Voilà, c'est ça. Même léegi ci construction yi da ngay gis léegi ñi ngi léegi di def que ñi ngi prévoir passage pour par exemple les personnes vivant donc avec
pour handicap.
avec un
un handicap. Donc je pense que c'est important, mentalité bi nañ ko rek dugal, xam ne laago taxul la kon am xam-xam, surtout ci wàllum comptabilité wala liggéey bu mu mënti demee. Ñu ubbil leen aussi brèche bu am solo ci société bi, parce que aussi ci la ñu bokk.
Hadj Ousmane.
ci la ñu bokk, dafa am solo.
Waaw, loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la.
Noo ko woowee?
Hadj Ousmane.
Kañ la changé tournant?
Lettre musulmane.
Amoo lettre musulmane jeudi soir RTS Amul Bari ko
Ah
Alhamdulilah.
Hadj Ousmane
waaw, noonu la ko doon tontu.
Waaw, sant yàlla parce que suñu rêve la woon, sant yàlla.
ay bàyyi ma
Waaw, dafa am solo.
wax rek devenir na réalité.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne li doomu aadama gën li muy dundee moom mooy ñaxam,
Pape Cheikh, tey xawma la dal.
Feebar di waaj a dem
la sueur de son front.
Dëgg la,
Turquie.
Nee na moo ko gën. Lu nit dundee rek, loo ñax moo si gën. Mu ne yonte yàlla Daawud alayhi salaam masul dundee lu dul ñaxam.
moo ci gën.
Kon loolu dafa nekk benn leçon boo xamante ñun ñëpp dañ ko war a jël en compte.
Dëgg la,
Nit da ngay fexe di wuti loo xamante ni lu lew la, lu mu metti metti. Fii ku nekk ak na nga koy yëgee, mais ñëpp a metti le. Sutura moo fi nekk ak sag. Ku nekk yaay am jom, am fulla, am fayda, bañ di tàllal loxo.
dëgg la,
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne loxo bii féete kaw moo gën bii féete suuf. Al yadul ulya xayrun wa ahabbu ila allahi min al yadi sufla.
Gelawaar
Ñu ne ko li nga xam, mu ne ñu ne ko loolu mooy lan?
Benn loxo bi nee na lan la?
Mu ne loxo bii di joxe muy féete kaw, bii di nangu muy féete suuf.
bàyyi ma la fekk tey gën.
Kon kii lay jox chaque jour nee na moom moo lay gën.
Mooy te suuf
Beneen bi, handicapé yi dafa am loo xamante ni aussi ñun il faut ñu bàyyi ci xel. Loolu moom mooy lan? Ñun ñëpp ñun ay handicapé en sursis lañ.
Dëgg la de.
Bari na ñoo xamante ni dañu nekkoon nit ñoo xamante ni ñu coccu coccaaral, xëy dara dal leen, ñu dagg seen tànk wala seen loxo wala leneen,
Et puis laago du wees, comme
Ah ouais.
voilà, laaj laago du wees ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
disait Kiné Lam, laago du wees, laago du wees, lu ne day dale.
Kon yooyu yëpp boo ko xamee, boo gisee sa moroom doomu aadama, suñu borom subhanahu wa taala am nu mu ko bindee, jox
De respect.
respect bi.
ko cër ba mu mat sëkk.
Ah.
Ay dama yàkkamte ak ay puusal ma jàll ak ay nangam ak nangam, yooyu yëpp mën na si ñàkk. Parce que doomu aadama bi soo ko doyadeelee, yàlla nga doyadal. Te yàlla moom ku ko doyadal, yaakaar naa ne say Mbir du jëm kanam.
Dëgg la.
C'est sûr, c'est sûr.
Kon nañ leen jox respect bi nga xamante ni moom la ñu yeyoo. Waaye itam surtout si wàllu liggéey bi, ñu privilégié leen.
Dëgg la.
Et puis il y a tellement d'exemples, ay nit yu validoon à l'époque, daan dox, mënal seen bopp lépp, jékki-jékki rek
Ñu ngeen nekk si mbedd mi di ñaan, di tàllal loxo. Tey lépp dañ leen koy defal.
Waaw.
ndog-ndog ñëw, ñu doon ay handicapés.
Mais oui, mais
Oui,
Mais do
surtout ak feebar bu bon bii di AVC, da ngay gis benn nit boo xamante ni da koy gis cocc ne ni benn moment rek nga gis ko mu benn côté bi handicapé wala dootu mënati wax et tout,
Benn côté mooy kii, benn côté bi dem.
gis naa ko démb rek ci si lopp Samba Laobé Dieng
sa vie day chamboulée en benn fraction de seconde.
Xam nga, bàyyi sama lanc bi nga sàq mi pour lan moo ma tax a ibbi journal bi pour waxtaane ko, moom mu baax moom mu nekkoon RTS di suñu mag, daan def émission yu mag, mënatul dara, mënatul dara, mu ngi nii, mu ngi nii, fan la sax,
bi daan. Voilà, voilà, mënatul toog, mënatul taxaw, tëdd rek, te da nga ko doon seetaan RTS mu def ay émission yoo xamante ni yu am.
Léegi nag oustaz, doguma la, waaye gis nga loolu soo dëgërulee comme li nga wax nii rek, mën na la sax jàpp
wallahi.
Non, dafa leer.
ba nga dem. Waaw, da lay jàpp ba nga dem, parce que am na loo xamante ne tàmmoo ko, mu jékki-jékki ñëw, li jeena ba wax, sa dund lépp war a changer.
Mentalement que tu sois fort.
Mentalement, il faut que tu sois fort. Il faut également ñi nga xamante ne dañuy nekk ak yow, di dund ak yow, entourage bi wan na ni la tey changement la, mais terewul ba tey la fi nekkoon jógu fi.
Sa entourage aussi.
Moo waaw.
Mais aussi bu ñu commencé di la manqué, commencé di la wàññi ci lañ doon def également, yow da nga koy yëg.
Dëgg
Nit ku ne nit nga ku dara jotul aussi, buñ la defee noonu nga jékki-jékki ñëw, par exemple ngay liggéey ci benn société, jékki-jékki muy am wàññeent ci yenn façon yi, yaakaar naa ni da nga koy yëg. Comme ni nga xamante ne kenn dara jotu ko da koy yëg, waxantuma laak ki nga xamante ne dara daf ko jot.
dëgg la.
Donc tey jii, comme li Dieynaba wax aussi, c'est important parce que depuis bi ñu ci commencé di communiquer, ñu ngi gis amélioration ci biir dëkk bi.
Ah oui.
Tey ji da ngay dem ci yeneen restaurant yu mag yi sa fi ñuy gaare seen ay oto, fi ñuy wàcc ak lépp ci banque yi
Si banque yi.
Waaw.
dañ ko defaraat. Loolu rek pour wane ni tey jii mën nañoo dem ba li am à l'être ca Europe ak feneen ak feneen am ci biir Sénégal, mooy nekk directeur société, wàcc ci sa oto, say tànk dara mënoo taxaw, nga wàccal sa bopp, yéeg ci sa ñëw ba ci sa bureau, toog di dugg ci bureau yi ak technique yi ñu lay defal, dem sa kër di déplacé wu comme il le faut, comme ni ko ñeneen ñi di dundee biir Sénégal, mais ñu gën ko faciliter nit ñi ci dëkkuwaay, ci dundin ci biir société bi, mais également ci biir nit ñi ak ni ñuy dundee ak ñoom. Je pense bien que c'est important tey ñu bañ a tee wax tey diw ba muy jàng école, ba mu nekkee xale, nan la ko dundee woon, mais tey fi ñu yegg mooy avancement, mooy tey jii fi ñu toll mooy nit ki tey dem na ba toog ba mënal boppam, lan la étape ban la toll actuellement dans sa vie.
Fi ñu toll.
Moi je pense bien que foofu la ñu toll tey.
Mais je pense que même il y a un scientifique britannique là, il est handicapé, mais j'ai oublié son nom, mais macha Allah, li muy génn si xam-xam si affaire mathématique ak yooyu noonu xajul si bopp doomu aadama, te si fauteuil roulant am la toog boo xamante ni machine am yëpp si la nekk.
Ben oui, xajul ci bopp kenn. Dëgg la.
Donc mooy wane daal doomu aadama tant que xelam mu ngi ak moom rek mën na dem.
Li professeur di wax rek, cër du handicapé, xel mooy handicapé.
Xel mooy handicapé.
Donc voilà.
Kon jeex.
Pape Cheikh, donc tey loolu la ñu andi woon, mu nekk li nga xamante ne sujet boo xamante ne tey ji dem nañ seeti ko salon de coiffure, jigéen bu jàmbaare di kat yi. Ñu koy féliciter, encourager également, féliciter ñi nga xamante ne ñoo ko fa teg ba mën a liggéey tey.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax ñaatam ba ci kat yi mi nga seeti. Moom jàpp na fulaam, am na jom, jàmbaar la, bëri na ci ay morom. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di encourager. Donc chaque vendredi ñu dem seeti leen, bu ko defee wanale leen ak sénégalais yi. 10h10.